Waaw, gannaaw bu ñu fi amee koo koy Bandit de Casa, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ah, moom vraiment ne gars yi dem jënd, dem préparer le 13, incha Allah rabbi, fële ca Kër Massar, ñu dem waajal album koo koy Bandit de Casa. Buñ ginnaaw bu ñu jógee si Bandit de Casa et dañuy dalal suñu invité koo koy Ngagne Demba. Moom ni nga.
Jaajëf.
Naka mu gars?
Am daal ñu lay Lépp jàmm.
Yaa ngi cool ah. Ma blouson mën nga koy jox ensemble bu nii xam ma jox ko am dara quoi.
Laa koy bàyyi after, waaw.
Mais simila présenté wul kan mooy Ngagne Demba.
Salaamaaleykum gars yi, maa leen di béggee, di ziar gars yi fi nekk ñëpp. Man la Ngagne Demba from Darou Mousty. Waaw, artiste rappeur mooy loolu.
Yeah, Ngagne Demba, Ngagne Demba, saa jox ma beat bi ma xool Ngagne Demba ba pare ndax xam tàng na. Taalal ma beat bi ma xool. Yeah.
Yo, yeah, yo. Foo mën di fàtte day ball sa tête bi continue maal ndox jéggi pax daa fekk fee feeñ def bi monte lay aal. Dañu mën kott am mbaam, seen dégg-dégg moo néew, seen réew bëri ay jaam. May fecc mujj seen géew. Li ngeen bëggoon teg laa teg ni nga mën duma xool fenn bay toog ngeen wax tekk laa def may dema xool sëgg nekk ci job. May dolli sant ti sooli seede yaa bëri ngant bis boonu wedde teg suñu liñ duñu soog ni salbe. May tekki njulli toog nekk salbe war leen a suuli tàgge moo bëri si kool yi li ñu leen di baabe seen dëkk muuma borom benn bët dina war a mën a jiite ay silmaxa. May dikk teggi en suul na ba sañ def la wala ay pes ngañ dem ba teew na ngay geet li nga bëgg musul jóg seen weet. Yow yéega man taamu naa ko ne ci di ci liggéey booy yoon bi leer na, duñu xus duñu fay juf du aay ba fay waaru si daan ñu xof ci mystique di waaru si teew nañu léegi-léegi fi ne foto la ñu jéggi dañu bëri dugg dugg dañu fëgg dugg dugg benn mat la benn néeg tey nga mos la suba nga ñee comme taamu nañu waar benn noon du beek loo xam mu siiw Yàlla di la suturaal yow doomu diw nga naawtal comme Mari Njaago comme néeg la ni nga ma yow néega néega yeah boo man di fàtte day ball yeah Ngagne Demba yaa yaa benn seen biir mënu fi compétir da nga doon diir dëpp naa seen tiir ñaata MC ñooma NP di M ni ko di nga dégg seen game bi gën bala fii xelu xale duñu kale ay pédophile rek a fii xëy tële ñi ko tële bëgg a jàpp suñu kuupale li nga rabatun dañu joxe ay cours du ma mës a teg li nga dégg feen seen benn seen biir mësu leen gën génn yeah.
Yaa waaw, ñu ngi leen di fàttali ko koy Ngagne Demba, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko ne ni nga ko tegoo nice na ba tax ma diw ci pain mayonnaise, mais di la rëbëgge waat naka moom.
Sant rek.
Yaa ngi cool ah.
Maa ngi cool.
Mais da ngaa xaw a sedd quoi, da ngaa xaw a triste wala noonu.
Waaw, mooy loolu, man nag nii laa mel chaque jour ah.
Ah, nii nga mel. Mais est-ce que rappeur bu xaw a sedd ni timide, est-ce que loolu dina mën a bokk ci game bi?
Bon, du jëmmu rappeur bi moo am solo quoi, mais parole yi ngay génne loolu moo amal nit yi solo quoi.
Mais gars yi gisuñu loolu, foog des fois nga am jàpp xaw am tuuti toq reewande quoi.
Waaw, léegi du man sama jëmm moo leen intéressé, mais parole yi à chaque fois.
Ah, parole yi, ah.
Loolu moo ma intéressé ci lu may def quoi.
Waaw, kon yaa ma gën a xam kan mooy Ngagne Demba, mën nañ xam kan mooy Ngagne.
Ngagne Demba, waaw, benn rappeur la boo xam ne Darou Mousty la juddoo, yaroo fa, di représenter Darou Mousty. Waaw, commencé di rap 2013. Ba léegi bokkoon ci.
Mais man damay taxaw sa tur bi avant ngay jàll foofu quoi. Ngagne Demba, lu tax Ngagne Demba? Noonu nga tudd wala da ngaa jël tur bi rek?
Waaw, Ngagne Demba mooy sama tur parce que hip hop moom lu universel la quoi. Loo xam ni àdduna bi yëpp ko bokk, mais pays bu nekk daf koy jël ak ay réalité. Te ñun suñu ay réalité tur si la bokk quoi. Loolu moo tax du ma nekk di xam nga collé sama tur ak américain yi wala français. Mais damay jël sama tur xam nga wane ne Sénégal laa
Est-ce que nga bëggee rap, est-ce que du mère bi nga ko baabee non mère du ma changer sama tur wala paa bi xam nga bàyyi fa tur bi di camoufler gars yi quoi, est-ce que du loolu parfois?
Non, man nag.
Non, dafa mel ni loolu la de.
Bokkuma ci yooyu quoi. Sama parent musuma tere wala di ma wax lii ngay def wala mooy loolu. Musuma tere rap.
Kon daal yow su ma comprendre sa xelu bopp nga jël ne sa tur bi da nga ko fa baax.
Waaw, mooy loolu, noonu la fa demee.
Waaw.
Te booy xool parents yi sax à chaque fois tey boo tuddee sa benn tur bu baax, nga changé ko tudd leneen, li ñuy njëkk a laajte loolu mooy lan. À chaque fois moo tax comprendre nga ma bàyyi fa tur bi ak dafay
daal nga bàyyi fa Raar na daal, waxuma la amul si hip hop Sénégal, mais dafa raar.
Dafa raar waaw, parce que gars yi à chaque fois ñoom dañuy fexe rek seen ay tur yi di méngoo ak américains yi comme niñ ko xamee rek. Loolu moom moo tax à chaque fois ma ñëw xam nga pourquoi pas ma jël sama tur.
Mais sama gars yi, damay taxaw foofu tuuti, maanaam li Ngagne Demba wax dinaa ànd ak moom, ndax nit ki lépp ci loo nekk rek bul fee ne indi sa tur bi James Brown wala benn tur wala Michael. Yow ni nga tudd bàyyi fa sa tur, du sa tur bi moo intéressé nit ñi, la ngay def moo intéressé nit ñi. Comme par exemple benn Ramadan, man benn Ramadan laa tudd, comprendre nga, dama fay bàyyi, du ma ne benn DJ laa damay jël sans sama tur bi tuddee. Nañu bàyyi ku nekk ak réalité bi nekk ci yow, tur bi nañ la tuddee, nga respecté say parents bi ñu jëndee xar ni ma seeree ngénte lu mu mbéttee ñu dem tuddee la ko ba pare nga ne non tur bi da nga koy changé ndax lu tax yëfu kaana yi la affaire yooyu nañ bàyyi yooyu xam nga affaire de hip hop la, mais na des quoi, tur yi na fa bàyyi vraiment bàyyi.
Dinaa la si décorer quoi.
Jaayef.
Léegi nañ jàll ci domaine boobu noonu. Maa ngi jégalu nag sama gars yi changé. Bon, Darou Mousty ngay teewal.
Daaru Musi, waaw, foofu laay représenté. Li ëpp tax may rap sax, Daaru Musi ci la bokk. Waaw, parce que noonu la demee. Dama koy ñëw pour bi yàgg na bëri ay rappeurs yoo xam ni tey bu ma xàmmee ba léegi maa ngi fay gis ay rappeurs. Te booy xool dañ ciy nekk benn temps rek, après ñu bàyyi ko nekk ci leneen.
Pour la forme lañ ciy nekk, mais duñ ci nekk au fond.
Waaw kay Au fond, waaw. Moo tax xam nga biñ ci duggee man it lu ma mën di def, xam nga dinañ fexe fexe ba Daaru Musi bañ dégg ko ci côté hip hop quoi. Loolu moo tax.
Mais ak yow ni nga timide, est-ce que dina la permettre pour nga mën a bokk ci yenn buuxante? Ndax des fois hip hop bi dafa laaj ay dirante mbagg. Ndax yow ni ma la gisee ne gisuma dara lii dara pour ngay dirante mbagg ci leen. Ndax da nga jàpp ne lépp ci xel la, des fois day am jaayante doole nag de.
Waaw, loolu la. Affaire yi du course de vitesse, course de fond la quoi. Noonu la fa demee. Loolu moo tax tey à chaque fois bu la tuddalee benn rapport rek, à chaque fois doo xalaat jëmmam. Mais li muy wax, li ngay njëkk a xalaat mooy kooku dafa mën rap wala dafa mën bind wala et cetera. Loolu ngay njëkk a xalaat. Mais du jëmmam wala comportement am la ñuy xool si moom. Parce que li ngay wone nit yi di la seetaan, du yow la ñuy seetaan. Bu dee loolu ñu dem si mannequin yi toog seetaan rek. Mais yow li ngay génne, loolu la gars yi di déglu à chaque fois. Rap booy xool gars yi buñ toogee di ko déglu nii, nekkul ne dañuy ñëw géew ku dugg fecc, comprendre nga. Booy xool tey musique, beneen musique boo xam ni tey gars yi mun nañ géew ku nekk dugg fecc génn. Nekkul ne peut-être bu ñuy dugg di fecc paroles yi la ñuy fecc, mais musique bi. Mais bu dee rap nag, bu dee rap tey paroles yi moom moo leen intéressé quoi. Loolu moo tax à chaque fois man yar bi nekk si man du ma ko dindi, du ma imposer tamit lu leneen lu nekkul si man. Li ma ni ma yaree noonu la ñuy gis à chaque fois. Su ko defee parents yi bu ñu la gisee dinañ xam ne yow yaa ngi ci musique loo xam ne liggéey la, mais ci sa comportement wàññiwu si dara, ci sa yar bi nekkoon ci yow loolu moo nekk si yow ba léegi, musique bi yàqul ci yow dara.
Waaw, Ngagne Demba, ba léegi foofu la ñuy taxaw ba léegi. Maanaam tey jii nii loolu noonu, maanaam yar bi nga am ci hip hop bi nii, comme des fois ni ko gars yi di wax, hip hop bi est-ce que yar may na la? Comme li nga wax mooy normal quoi, mooy lu jaar yoon. Mais est-ce que loolu tey suñu game bi laaj na ko? Ndax da ngay tout le temps da ngay dégg ay saaga, ay affaire pour mun a bokk.
Waaw, comprendre nga tey li mu la waxoon sànq rek mooy nekkul ne tey da nga yaru après lu ñëw dal sa kaw nga toog seetaan. Lépp loo xam ne si nii war nañ ko lijjanti, dañ koy lijjanti. Te loolu du wàññi dara ci sa yar quoi, mais dinañ ko teg fi ñu ko war a teg. Li mu laaj yëpp dañ ko koy jox, mais suñu comportement am du ci changé dara quoi.
Mën nañu xam Ngagne Demba ban année la commencé rap?
Waaw, maa ngi la koy wax sànq ci kii bi.
Si, si.
2013 laa commencé rap. Bokkoon naa si benn crew, après ma génn si continuer sama carrière solo ba.
Te crew boobu mën nañu fàttali bi crew boobu noonu?
Crew bi Foko Douce la tudd. Boobu ñoo nekkoon Daaru Musi, nekkoon trois membres. Mu nekk Brick ak Soldier. Xam nga gars yi ku nekk ñi ngi def seen carrière solo, ñun ñëpp.
Lan moo waral crew boobu tas?
Crew bi dañu tasaaroo quoi, parce que dañu dem ba gars yi bokkatuñ fu ñu nekk. Après comme que ñun ñëpp carrière solo lañ démarré woon, après ku nekk continuer sa carrière solo.
Mën naa xam ne dafa am lu leen boole li tax ngeen tas, am benn ci coow bu ndaw bu tax dugg seen biir ku nekk tas, wala da ngeen am envie mu tas rek mu tas quoi?
Non, amul benn coow bu ñu tasan. Voilà, ñun ñëpp ñu ngi si jàmm. Après dañu bokkatul fu ñu nekk quoi, ku nekk continuer sa carrière solo.
Solo daal.
Oui.
Ok, ñu ngi leen di fàttali tey Ngagne Demba lañ am suñu plateau, mooy RTV Afro Rap Galsen. Nii lay defee saa su ne fu ñu gisee jeune actrice rappeur talent fi mu nekk rek dañ koy xëcc daal di waxtaan ak moom fu mu mënti nekk rek. Ñun comme ni ñu koy plateau bi ñëpp am nañ ci, ndax boolu dof la, koo jug rek di nga ci am li nga ci war a mën a jël sa wàll, ndax nii la ku nekk am na ci wareefam. Mais Ngagne Demba, maanaam si diggante 2013 ba 2021, maanaam lan nga ci jot a liggéey si diggante bi?
Waaw, boobu doon nañ def, bi ñu génnee si crew bi doon nañ continuer def ay single yi ñu doon def. Waaw, ba 2019 laa génne.
Maanaam ban single? Yan single?
Single.
Ñaata single nga def?
Single yi, waaw, def naa benn son bu ñuy wax fu ñu jëm ak ñoom, hip hop.
Jëm ak ñoom, ba fàttali ñu ko tuuti, fi ñu jëm ak ñoom.
Fu ñu jëm ak ñoom, boo comme li xew si dëkk bi nii rek. Ñu ngi doon wax ci gouvernement bi.
Ba demal ñu déglu la.
Comprendre nga, waaw, son yooyu nag xam nga xaw na xaw na yàgg Mais instant bi képp moo ko carrément.
Xam nga ko plané daal.
Parce que mooy loolu, comme tolluwaay dëkk bi lañ si wax, parce que gën nañ ci concentré wu, ñu ngi ci leneen quoi.
Képp ko carrément quoi.
Comprendre nga, noonu la demee, waaw, comme dëkk bi fi mu toll nii rek.
Léegi bi nga génnee fu ñu dem ak ñoom, ñaata single nga jox sa diggante boobu noonu?
Waaw, instant war na mot ay, bon, fu ñu jëm ak ñoom, xam nga ay hip hop wala ak jamono. Comprendre nga, ay bugguma mel ni yéen, xam nga xaw na xaw na takku quoi.
Mais son yooyu amoo benn boo si jàpp nga may ñu ko?
Waaw, jàpp naa si jamono.
Jàppal, dóoral ñu jamono ñu déglu.
Waaw, jamono ma junj nee ma àndoon naag say maam, sama taara ngi te dund yàggul, kon teeyal ci man ki mucc mooy ki dëddu lépp jublu Yàlla, ki muslu mooy buntu ba ngay jar ba jàll. Moom nee na ma Jam lamboo nag baati dëgg ñiy dunde di sëgg ndax bëgguñu ma dégg at xam nga mooy loolu.
Ñu la dégg daal, ok, waaw, si dafa xaw a yàgg, moo tax tout le temps Da ciy baax nga ñuy fàttali yenn li pour gars yi bàyyi ci xel bu baax a baax.
Comprendre Mooy loolu.
Mais si diggante bi nga jotee, est-ce que yaa ngi promouvoir, yaa ngi def promo ci rajo yi, ci télé yi wala ci amee pour nga am benn visibilité bi boo xamante ne dañ la mën a dégg ci yenn endroit yi?
Waaw, bi ma génnee EP bi nag, def naa ay, am na ay télé yu ma jaar, télé bu ma jaar Walf ak ay quelques rajo yu ma dem rek, ay Réew mi TV, xam nga, ay damay fàtte Réew mi. kii Réew mi FM, affaire yooyu.
Maanaam daal jot nga Jot nga dem ci yenn endroit yoo xamante ne fu ñuy fësalee nit ki.
Waaw.
Mais est-ce que ñoom on font que ne topp nga promo bi bi ngay génne sa EP boobu noonu? Ñu ñëw si EP.
EP bi, waaw, ba léegi bi ma ko génnee, génne waatuma dara, dama nekk di def promo bi. Peut-être li tax ma ñëw fii sax ci la bokk.
Bokk, waaw, si, si.
Voilà, parce que instant bii nii li ñu kalee feebar bi si la bokk, affaire yooyu la moo tax instant bii génnewul dara lu dul clip bi ma def fan yi passé.
Fatou Lawbe.
Man ak Fatou Lawbe, waaw.
Si, si.
Comprendre nga. Boobu laa génne, instant bi gën a nekk ci promo bi, xam nga, gën koy yaatal gars yi jot.
Léegi EP bi mën naa xam ci yan anam nga ko liggéeyee ci EP bi?
EP bi, waaw, biñ koy job maa ngi fële, maa ngi Daaru Musi. Après si laa jógee foofu ñëw fii. Comprendre nga, après matal li si des yëpp yëpp ba mu mot, après ñu wàcc ñu génne ko.
Maanaam Ci EP bi laay ñëw ba léegi, maanaam EP, maanaam ci ban studio nga ko liggéeyee ak ci anam ak ci yan thème wala si am yan réalité nga ko liggéeyee?
Waaw, EP bi maa ngi ko liggéeyee benn studio bu ñuy wax Rëkk Sës. Foofu laa ko joobee. Comprendre nga, waaw, yëg-yëg yi biñ si amoon mooy fexe ba, comprendre nga, comme liñ nekkoon rek, ñu jël benn affaire boo xam ne jox ko gars yi, won ko ne gars yi affaire yi ñi ngi si musi ñu bàyyi te dañuy continuer di ci nekk quoi. Ci esprit boobu lañ ko joobee.
Si esprit boobu ngeen ko joobee.
Waaw.
Maanaam tey jii nii dem nga ba sa premier EP, maanaam job bi météo na ci yow ak est-ce que mën nañu xam yenn am na yenn featuring wala yenn ñoo xamante ne dañ la doon guider ci yenn EP bi? Ndax 2013 ak léegi, bon, di nga ci am expérience, mais expérience bi taxaw yaatu, mais est-ce que am gars yoo xam ne dañu la accompagne ci wàllu mbind mi ak ci wàllu séntu wàllu EP balaa muy génn?
Non, man moom maay bindal sama bopp. Lépp man maa koy bind. Voilà, gars yi ma doon jobandool mooy studio bi ma nekkoon. Ñoom laa doon jobandool. Am na tamit ay featuring muy Farlawbe, maa ngi koy bégee, sama mère la quoi. Di ko bégee, moom tamit jàpp na si parce que def nañ benn featuring boo xam ne peut-être fi mu dem bari na quoi. Te moom am na ci lu mu ci joué quoi. Am na tamit ay gars yu dëkk Daaru Musi yu tudd Takk Jóg, benn groupe de rap la. Ñoom tamit def naa ñoom ci EP bi featuring quoi, ñaari featuring yooyu la am.
Léegi EP bi mën nañ xam ñaata son moo nekk ci EP bi?
EP bi sept titres la quoi.
Sept titres la. Léegi sept titres yooyu bu ne ak ban thème lay wuyoo? Ñu mën a xam ñaata.
Waaw, Sept titres yi am na kii intro la quoi.
Intro.
Ak thème yi xam nga rek mun naa ko kii. Ak sañ def kii raay ak mooy loolu, xam nga, thème yi instant bi mun naa ko plané parce que xam nga. Comprendre nga.
Nit yëfu nit la quoi.
Waaw, mooy loolu ak sañ def. Comprendre nga, ak benn seen biir. Ak nii lañ ko bëggee quoi, loolu mooy thème yi ak kiiraay bi wax naa ko sànq. Ak nu mu tuddati, xam nga rek kii dama ko jàppul carrément quoi, mais yooyu moo si nekk ci ay.
Tey ñu ngi leen di fàttali gannaaw bi ñu amee koo koy Bandit de Casa, ñu yaatal la moom ci album bi mu waaj a génnal le 13. Tey ñu dalal fi encore Ngagne Demba moo xam ne génne na EPM bi boo xam ne sept titres ak intro. Ba tax na ñu fas yéene yaatal moom ci lu bëree bëri ci wàllu amaana xat na trop, mais incha allah lu ne dañ koy xam ba cuccap ba affaire yi mat ni ñu koy matalee daal.
Waaw.
Mais Ngagne Demba, bi nga génnee EP bi, maanaam gis nga benn genre yokkute tamit ci diggante EP bi ak hip hop bi nga koy jox gëddam, est-ce que gis nga si tamit ñu delloo la si cër bi war ci hip hop bi?
Cër, waaw, EP bi benn problème comme li may wax rek mooy que ni xanaa nga ñàkk si jot quoi. Waaw, mais boo si jotee moom di nga xam ne lii lu ñu liggéey la quoi. Comprendre nga, loolu noonu la demee. Te instant bi ñi si jot ñëpp apprécier nañ ko. Te yi si bëggoon yëpp yëpp mun naa ne amuñu lépp, mais instant bi ñun moom bàyyiwul, ñu ngi pousse di def promo bi à chaque fois, fépp foo xam ne xam nañ bu ñu fa demee ñeneen ñu ko jotuloon leen si jot dinañ fa dem quoi, incha allah.
Léegi mën nañ xam ne EP bi ku ko soxla si fan lay jaar pour am EP bi, pour que bëgg ko déglu, fan ngay jaar ba mën a jot loolu?
EP bi, waaw, boo ko bëggee jot si mën ngay jaar wala Idi. Mooy sama ménagère quoi. Comprendre nga, waaw, mun nañ joxe tamit ay numéro yoo xam ni ku si bëgg a jot mun nga si jot. Wala nga dem sama page YouTube. Am na fa clip yoo xam ne ñii fa te ci EP bi lañ bokk quoi. Waaw, bu mel ne Kiiraay Ngagne Demba officiel, xam nga, boo demee foofu di nga am affaire yu bari quoi.
Ok, incha allah rabbi, dem leen seentu EP bi. Nekk jeune boo xamante ne mu ngi job lu am lu doy waar. Soo dégluwee sound da lay yee, da ngay xam ne da ngay laaj est-ce que lii xale moo koy bind, Est-ce que lii xale da ngay laaj ko jëmmu mag la, est-ce que du mag moo koy bindal jox? Ndax dafa am solo parfois sooy wax, ndax nit sooy dem bay wax bul seet si diggante nit ñi, mais seetal diggante ak Yàlla ci li ngay wax. Ndax tôt ou tard dafa am âge booy toll boo xam ne da ngay déglu sa bopp am looy rëccu, ndax ndaw dafa doon nekk lu garaaw, showbiz bi dafa nekk lu garaaw. Mais nit ku nekk lépp looy def jiital ci permis Yàlla ci lépp li ngay def, ndax tout le temps que ne da ngay gën di màgg, loo gën di màgg am li ngay rëccu li ci ginnaaw. Te loolu tam dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Ndaw yu mel ni comme Ngagne Demba ni ñuy xalaatee, bu leen dem ba àdduna fëkk leen, taaru àdduna nax leen, dugal leen ci loo xamante ne après ëllëg day sëgg doon rongo ji tuuru te kenn du ko fekkee. Loolu yi tamit baax na trop trop trop. Mais tamit yan projet yoo nga xamante ne ginnaaw EP bi instant si yan projet la ñu war a mën a xaar ci Ngagne Demba?
Waaw, instant bi mun nañ xaar lu ne. Mais instant bi moom ñi ngi def promo bi. Comprendre nga, di dem comme fu mel ni RTV. Xam nga, ak yeneen télé yi nga xam ne peut-être underground bi ñoom lañ fi nekkal. Di wane ñi nga xam ne si nii gisaguñ leen quoi.
Incha Allah.
Voilà, fépp foo xam ne daal xam nañ buñ fa demee dinañ yaatal affaire bi, dinañ fa dem incha Allah.
Mën nañu mën nañu mën naa mën nga ma fàttali EP bi kañ nga ko génnee?
EP bi 2019 la génn.
2019.
Bi mu génnee déjà dañ ci teg ay kii ay fan wala ay weer, kii mbas bi ñëw. Liñ bëggoon def yëpp si EP bi defuñu ko, loolu moo tax ñu continuer di def promo ba léegi nii. Waaw.
Incha Allah rek, maanaam mën nañ la xaar encore nga gën a, ndax EP bi dafa am solo, ndax EP bi man mën naa ko gisee sax am na ñoo xam ne EP bi album la ci ñoom. C'est comme gis naa ko tamit ngeen gën ci topp boo xamante ne ngeen bañ a wàccee loxo yi daal, bañ cee découragé wu. Mais maanaam tey jii nii gannaaw EP bi instant yi nii dafa am ay single yu nga jot a préparé wala ay affaire yoo xamante yaa ngi ko jot a préparé pour encore ma yaale gars yi, pour gars yi bàyyiwaale xel encore EP bi si fànn boobu?
Waaw, am na benn single boo xam ne war na ñëw incha Allah après. Xam nga bu ñëwee daal mooy loolu, gars yi mun nañ ko xaar incha Allah, dina ñëw, comprendre nga, leneen ak leneen ak leneen mun na ñëw quoi. Mooy loolu.
Leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Mun na ñëw, waaw.
Waaw, incha Allah bi comme ni nga ko waxee rek, tey Ngagne Demba lañu am suñu plateau Accro Rap Galsen, et vraiment nekk ndaw boo xamante ne bëgg li muy def, engagé li muy def, am dal ci li muy def ko indi. Te mën nañu xam bon lan mooy projet instant yi Ngagne Demba ni instant yi nii?
Waaw, projet bi mooy instant bi ñu ngi si waar bi rek. Xam nga gars yi tamit nañ xaar. Luñ joxee date nag, mais mun nañ xaar beneen ay single, beneen single boo xam ne day ñëw. Après leneen ak leneen ñëw comme ni ma la ko waxee quoi. Mooy loolu.
Incha Allah, lan ngay wax fans yi?
Waaw, am benn affaire boo xam ne waroon naa ko wax quoi. Fële Daaru Musi, xam nga am nañ fa suñ benn frère boo xam ne dañ ko rey. Ci fan yële passé mën na weer. Te boobu léegi xam nga rek ki ko rayoon gars yi gisuñu ko. Ba léegi kenn waxu si dara, te instant bi loolu lu ñu metti la quoi, parce que ni ñuy toogee ak yéen wala ni ñuy gisee ñi noonu lañ ko doon gisee. Comprendre nga, ñu ne dañ ko rey noonu ba léegi xam nga ki ko rey gisuñu ko. Xam nga ñuy ñaan rek, xam nga ñi nga xam ne si ne ñi ngi seetaan RTV ak ñi nga xam ne ñoo war a yor wàllu yoon, ngir Yàlla war a suuli ñi def si luñ mën ba Moustapha Fall moom nga xam ne suñu frère la, dañ ko rey. Koo xam ne si ni yaakaar la woon quoi, am na ay waajuram dañoo yaakaaroon si moom, nit rey ko nii ba pare dem noonu quoi. Xam nga mu mel ni yoon amul si dëkk bi, ngir Yàlla war a suuli, xam nga liñ si mën yëpp nañ ko def, jàpp kooku noonu, wan ke ni doomu aadama du mala, doomu aadama du xar boo xam ne da ngay fekk fee rek rey, même xaru jàmbur boo ko reyee sax borom bu la gisee dina la yóbbu si yoon, waxuma la ak doomu aadama quoi. Ñu nar ko bàyyi noonu, xam nga loolu la ñuy ñaan quoi. Xam nga di bëggee tamit waa Daaru Musi, di bëggee waa RTV, set caméraman yi. Xam nga gars yëpp idi waa Keppaaru hip hop Ramdan di la bëggee, di kontaan si invitation bi quoi. Leen wax Ngagne Demba la woon from Daaru Musi.
Ngagne Demba la woon lañu amoon suñu plateau RTV Accro Rap Galsen, comme ni mu leen ko faral di waxee saa su ne, di leen jaajëfal ak bépp artiste fu mu nekk ak bépp jeune rappeur fi mu nekk. Ñun Accro Rap Galsen nii la ñuy defee saa su ne, di kontaan ci yéen, di kontaan képp koo xamante ne mu ngi ñuy suivre à travers RTV. Vraiment def lu ñu mën mooy leen xelu nit dafa tuuti te dafa gàtt tamit, dañuy jum ci lépp loo xamante ne. Mais nag maa ngi bëggee Mameen Idi, maa ngi koy jaajëfal, di bëggee moo Keppaar hip hop, maa ngi leen di jaajëfal, hip hop Pawo Jili Der maa ngi leen di bëggee, di bëggee nag sama caméraman bu sooful bi aw, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di bëggee sama grand bi DG, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy ziar, di ñu seetaan, di ñu suivre, di leen asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa leen jëf, doomu Ndereng bi la, asalaamaaleykum.